Xam ne du étudiant. Est-ce que association bi dina ko gunge la?
Waaw, association moom, même ku jàngul sax. Ku jàngul sax, ñun am nañ ay projets yoo xam ne du pour ku jàng rek. Am nañ projet yoo xam ne suñuy frères yoo xam ne jànguñu. Mais incha Allah xool nañu naka lañ leen di taxawoo. Incha Allah, te bu ñu fi Yàlla bàyyee, Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal rek. Incha Allah dinañ ko mottali.
Nga ñu revenir ci question bi. Tey jii amaana Université virtuelle du Sénégal, ñu bëri dañ koy dégg. Te ñun suñu année yi mujj, suñu nouveau bachelier yu bëri, foofu lañ leen di orienté. Te ñu bëri bu ñu ko déggagul, dañuy ne leen wax: ah, Université virtuelle du Sénégal, ay cours en ligne ngay def, wala ngay dem ENO def fa cours. Donc tey jii man personnellement am naa ñu ma fréquenté ci ñu ci mel ni yéen ñi toog. Ñu xam seen ay compétences yi ngeen di demee ak seen organisation ci wàllum liggéey. Tey jii ana lu waral succès boobu ak lan moo am UVS?
Ok, UVS de daf di loo xam ne macha Allah, déjà daf lay jàngal lu ñuy woowee le sens de la responsabilité. Da lay def nga responsable, da def nit koo xam ne nga xam lan nga bëgg, yow yaay kan ak fan nga jëm. Déjà buñ la joxee machine, jox la clé de connexion, mën nga toog seen kër, yow yaay choisir nag def say cours normalement wala nga dem seetaani YouTube wala def leneen, parce que foofu noonu ñu ngi lay responsabiliser. Voilà, et que aussi peut-être parents, yenn parents yi xamuñu le concept. Dañuy gis ne peut-être xale bi mi ngi toog di yor machine am ak et tout, chaque instant ñu yónni ko wala dara. Parents yi tamit di leen ñaax ne leen jot na aussi ñu taxawu seen doom, voilà, gën leen a pousser à ce que ñu mën a concentrer wu ci études yi et tout, parce que du lu yomb aussi. Da nga koy dégg nii foog ne lu yomb la, mais du lu yomb aussi, mais aussi du lu jafe, juste góorgóorlu la laaj rek, voilà.
Donc man damay insister ba tey. UVS, est-ce que mën nga ñu expliquer UVS, ni mu structuré ak taxawaayam?
Ok.
Cours yi nu muy demee, pour ñi nga xamante ne nii def na leen kumpa, mosuñu fa dem.
Waaw, UVS nag, boo ñëwee déjà dañ lay jox sa compte. Boo ñëwee pour nga am accès ci plateforme bi. Boo duggee ci plateforme bi, am na say cours déjà. Am na aussi des tests de connaissance, am na des TD. Léegi test de connaissance yooyu noonu ak TD yooyu, c'est les tests de connaissance, c'est des devoirs et les TD quoi. Am na aussi benn plateforme foo xam ne fa ngay mën a defee say cours. Waaw, Blackboard. Boo duggee ci plateforme bi, da nga fay fekk professeur bi di la jàngal. Mën nga am nga opportunité gisanteeg sa professeur. Waaw, am nga opportunité poser que des questions aussi. Li ci gën a neex mooy cours yi dañ koy enregistrer ci plateforme bi, et que l'Université virtuelle du Sénégal mooy université boo xam ne moom rek mooy université boo xam ne du mës a tëj. 3 heures du matin sax mën nga dugg ci plateforme bi, 4 heures du matin mën nga dugg ci plateforme bi jàng. Ci yow la dépendre rek. Noonu daal lay demee.
Donc mu mel ni li ñu fay def yëpp, lu jëm ci wàllum numérique la wala am na yeneen branche yu nga xamante ne dafa jëm ci wàllum administration?
Waaw, déjà man rek maa ngi ci wàllum administration, maa ngi administration économique et sociale. Waaw, bëri na ci ay branches yoo xam ne nekk na fa, et que tamit am na ay débouchés yoo xam ne macha Allah dinañu permettre à ce que ñu mën a intégrer wu ci milieu professionnel bi, voilà.
Donc ana ban message, Soda, ngay lancé ñi nga xamante ne ni fi nga jaar foofu la ñu war a jaar, maanaam UVS lañ leen di war a orienté tey ji? Ana lan nga leen di conseiller à ce que ñu xam ne fa ñu jëm daal am jàng am na fa?
UVS moom université la comme yeneen université classique yëpp. Kon nag bu dee jàng dong moo la tax a jóg, di nga dem jàng. Xaw ma nag leneen lu nekk sa bopp, leneen loo xamante ne du cadre jàng, mais bu dee jàng rek moo la tax a jóg, UVS am na jàng. Voilà, parce que buñ ne jàng, da ngay dem am contact ak sa professeur yi, comme am contact ak sa camarade de classe yi. Loolu noonu yëpp ay échange la, te loolu moo am ci yeneen université yi noonu. Waaw, léegi kon nag jàng moom am na fa. Kon nag ku bëgg jàng, buñ la orienté UVS, mën nga fa dem te xam ne jàng am na fa. Ndax ñun ñi dañuy jàng, ñu ngi, man maa ngi nekk troisième année. Spécialisé wu nañ, terewul ñu ngi def suñu cours normal. Jàng nañuy def, examen bu jotee ñu dem def suñu examen, ñëw toog. Gaa moom cours en ligne moom, gaa moom neex na neexul, mais il faut que volonté bi nekk fa, volonté jàng.
Ba pare mu nekk fa, parce que dafa nekk loo xamante ne dina am ay difficultés comme yeneen universités yi ni ñuy amee ay difficultés, ñun tam dañuy am ay difficultés. Loolu moom on le reconnaît. Waaw, mais terewul dinañu jàng comme il le faut.
Am na question bu nga xamante ne président laa koy jox. Après man ma bàyyi ko mu lancer message am. Te question boo xam ne Big Thio, question Big Thio la. Je précise mooy structure bi tey jii ñëw na, am na structure bu nga xamante ne nii fekk na ko fi, di AZ, association des élèves et étudiants de Dialaw. Donc mu partage ak moom même membre yi. Donc tey jii ana ban lien ngeen am ak structure boobu noonu?
Bon, foofu moom li ma ciy wax mooy l'AZ c'est nous quoi. Waaw, loolu moom résumé na lépp quoi. Waaw, l'AZ c'est nous.
Ok président. Marème, ñu gis tey jii ci lu jëm ci wàllum intégration bi. UVS, ñenn ñu bëri peut-être bu ñu leen expliqué wul duñ comprendre. Ana intégration bi gannaaw bu ñu leen orienté à l'université virtuelle, nu muy tëddee?
Waaw, d'abord ñoom dañ leen di orienté à l'UVS, ñu valider seen orientation. Suñu demee, bu ñu leen joxee seen identifiant yi, maanaam dañ leen di jox code ak seen mail université, maanaam seen mail plateforme bu ñuy duggee ci plateforme bi ak mot de passe. Léegi après loolu dañuy organiser ay cours yoo xamante ne c'est des initiations en informatique ak aussi initiation à la plateforme de formation. Léegi loolu noonu yëpp, pour ñu def ko, il faut que ñuy ñëw cours présentiel, te loolu waruñu ko absenté parce que c'est obligatoire. Après loolu noonu ci ngay door a jot sa clé de connexion ak machine bi nga xamante ne moom nga war a jàngee. Léegi loolu noonu nag, boo ko remplirul, parce que c'est des heures de cours, léegi heures yooyu noonu da nga ko war a remplir, c'est obligatoire. Léegi boo ko remplirulee, bu ñuy distribuer matériel yi, yow di nga gis ñoo xamante ne dañuy am, ñi nga xam ne du ñu am. Moom la ñuy woowee les non éligibles. Ñooñu amuñu droit jot seen machine parce que rempliruñu seen heure de cours yi. Loolu mooy nekk problème bi des fois ci étudiant nouveau bachelier yi nga xamante ne dañ leen di orienter UVS. Te loolu noonu si daanaka si ñoom la. Du si UVS, parce que UVS loolu moom si seen démarche la bokk daal. Loolu c'est obligatoire, dañ ko war a respecter. Loolu moom maa ngi koy souligner bu baax, comme ñi nga xamante ne dañ leen di war a orienter à l'avenir UVS, ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne UVS tamit jàng am na fa. Nañ doxal sérieux. Bu ñu ko defee, bu boobaa duñ am benn problème, comme ñun ñii niñ fa jaaree jàll ci jàmm ak salaam ba léegi tii tey ñu ngi jàng, continuer suñu jàng normalement. Voilà, loolu noonu yëpp, voilà, amul benn problème. UVS université la comme université yëpp. Ku ñu la fa orienté, demal ci jàmm nga jàng, bu dee moo la fa yóbbu. Voilà, loolu moom laa amoon lu ma ci wax.
Pape, ñu ñëw ci point bu nga xamante ne am na lien ak sax intégration bi, mooy dañuy gis ne étudiants yi bu ñu leen orienté, ñu bëri dañuy ñëw ne ah, dañ leen di wax ne dem leen def formation UVS ni UVS na, alors que université virtuelle du Sénégal même formation bu dëgër moo fa am ci li nga xam ci liñ ci am ci ay connaissances. Tey ji ana lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy def dénigrement yooyu?
Waaw, dëgg la, man mii di wax ak yow sax victime laa ci loolu. Parce que man bi ma amee bac, dégg naa ci UVS loo xamante ne nii sax dama ne woon man du ma valider loolu noonu. Parce que man fu amul jàng du ma fa dem. Waaw, mais franchement man lañ ma doon wax ak la ma fa fekk, c'est diamétralement opposé. Parce que xam nga UVS dafa nekk structure boo xamante ne nii, maanaam xam nga tey jii état mun la jël bërëb tabax ko, def ci des centaines et des centaines de milliards, ça veut dire jël ay professeurs yoo xamante ne nii c'est des agrégés, ça veut dire teg fa, indi ay jumtukaay, chaque année ñu fay def ay centaines de millions. Ça veut dire ñu bëgg gëmloo nit ñi ne xam nga foofu jàng amu fa. Xëy na peut-être lenn moo am, parce que loolu dafa nekk ci éducation, bépp bërëbu éducation boo dem, ah, am na ñoo xamante ne nii lii moo leen tax a jóg, am na ñoo xamante ne lële moo leen tax a jóg. Mais UVS dafa nekk maanaam université boo xamante ne nii franchement bu la jàng taxee jóg moom am na fa. Danañ bàyyi maanaam xelu nit ñi nga xamante ne nii moom la ñuy yàq naan UVS baaxul, UVS jàng amu fa. Nañ bàyyi loolu, loolu baaxul, parce que xam nga tey jii ki nga xamante ne nii papam wala yaayam amul ay moyens yoo xamante ne nii moom la ko fayalee pour mu def formation. Kooku tey jii pour man boo gëm boo defee ci boppam nekk UVS baaxul te amul ay moyens yoo xamante ne nii mën na fay pour def formation, tey jii kooku da nga koy sonal, sonal ay parents. Nañ bàyyi maanaam politique boobu daal, ay UVS baaxul wala yi. Franchement man daal loolu rek laa amoon lu mu ci wax quoi.
Président, yow gannaaw bu dul rassemblement bi sax, xamee nañ la ci wàllu activité bu nga xamante ne ni day yëngu ci da ngay yëngatu ci wàllu développement communautaire. Am na benn association bu nga xamante ne ni jot nañ la fa xam. Bu fàttali ma tur association.
Waaw Jalaaw, waaw Jalaaw.
Waaw.
Waaw Jalaaw.
Waaw Jalaaw, waaw Jalaaw ak AZ ak yeneen activités yoo nga xamante ne dañ ciy yëngu. Lépp luy concerné développement yéen. Mel ni ndaw bu am taxawaay nga ci loolu. Côté boobu noonu. Alors tey jii ana ban message ngay lancer à la jeunesse de Yène?
Lébu dafa am culture partage, solidarité, et que ñun ndaw ñi waruñoo yaafus, waruñoo toog benn place rek, parce que bu doxee rek ñun la doxal. Di wax ne leen aussi am na ay jeunes yoo xam ne macha Allah ñi ngi def ay activités yu am solo comme Waaw Jalaaw. Déjà ñoom réfectionné nañ école yéen élémentaire bi. Léegi kel bi def fa ay bancs écologique, peinture ko, def fa aussi tableau boo xam ne day montrer que ne école la. Parce que autant da nga doon romb comme ça doo xam si école la ou pas. Léegi ndaw yooyu def nañ ko, am na yeneen ndaw aussi yu def ay set setal et consort, parce que loolu tamit mënuñu, loolu rek moo la ñu mën a def pour suñu gox avancer. Voilà, servir et que aussi voilà avoir l'empathie, voilà, xool aussi chaque jour naka lañ mën a defaree gox bi, booloo def benn say pencoo nekk benn, ñu mën a avancer ndoo ensemble incha Allah.
Ah, ñoo ngi waaj a yëkkati sunu jotaay bi. Ñu bàyyi leen nga def mot de la fin bi.
Waaw, xanaa di sant suñu membre yi, membre du bureau yi ak membre yi simple yeeg ñëpp daal, ndax lépp ñoom la. Ndax actuellement ñi ngi def suñu propre moyen di avancer ndoo ensemble, parce que loolay idée bi, xool naka la ñuy jëmee kanam ensemble. Ne leen nag bu ñu bàyyi, nañ gën a jàpp. Di woo aussi képp kuy étudiant nekk à l'Université virtuelle du Sénégal, bañ a nekk sax Université virtuelle du Sénégal, ñu ngi lay woo ñu liggéey jàppandoo ensemble, mën a ndax Jalaaw mën a jëm kanam, ndax loolu képp moo ñu ñor. Di wax tamit suñuy waajur yi, surtout suñu yaay yi ñi nekk ci transformation bi, ñeneen am nañ projet ak ñoom, suñu bàjjanu gox yi am nañ projet ak ñoom, ak sax ci nappkat yeeg yooyu noonu. Te incha Allahu bu ñu fi Yàlla bàyyee dinañ li ñu mbëbët, Yàlla nañu ko Yàlla may fekkeek tal ba ñu mën a mottali loolu daal incha Allahu. Di sant aussi Big Thio, waaw, moom ndaw la, ndaw boo xam ne référence la, ndax lii nii opportunité bi mu ñu may mënoon na ko cee benn fekk, mais c'est juste que day wane ne engagement bu mu am ci Jalaaw, macha Allah daal. Waaw, donc Sénégal ñun jooyuñu ay référence, parce que am nañ fi ay références yoo xam ne macha Allah.
Cant ak ngërëm ñeen na leen yéen ñi àndoon ak ñun di ñu seetaan ci seen émission débat du jour ci seen 2S TV. Ñoo ngi leen di jaajëfal lu baax. Tey nag ñoo ngi àndoon ak rassemblement des étudiants de Dialaw au niveau de l'Université virtuelle du Sénégal avec le président Moussa Diagne Sow ak Marème Soda Diouf ak Pape Ndione di le chargé de la communication. Donc ñoom ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di remercier sunu réalisateur bi Big Thio, di remercier aussi Cheikhou Mbeng ak Vito, sunu éléments yi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey bu baax. Di leen jox dig daje ci beneen émission débat du jour ci 2S TV.